Li tax nekkuma fa, maa ngi nuyu Bada Dione au passage, doon di leen nuyu, di nuyu village ak kër si Eli Soukey, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Bada Dione. Maanaam man écurie Ngoundiane ba ma fa nekkee ba léegi, combat bu ma bëre moom moo ma ko jox. Bada Dione. Sama premier combat ba fii ma yem nii moo may jox combat. Ah, ku lay jox combat nag te mu génn écurie, yaa ngi dégg, te ba ngay bëre ba léegi moo lay jox combat, génne na écurie. Ah, sa waay, nga dem foofu rek mu gën a yomb ci yow, parce que mbër nag boo nekkee ci écurie te bëre woo, doo mbër. Looloo tax ma jege ko. Te wax dëgg sant naa ci Yàlla bu baax. Waa écurie Ngoundiane, combat buñ mos a xewle damay dem contact. Boo leen laajee dinañ la ko wax, kenn mos tax am ko foofu combat te ñëwuma fa jàppale la ba combat bi jeex. Wax dëgg naa foofu.
Mais sa jóge bi foofu noonu, naka la demee? Da nga gis ne Bada Dione moo la doon wutal ay combat ba mu wut ubbee écurie, yow nga dem foofu noonu, naka nga tàggatoowee ak ñële neen ak ñële na le, seen relation léegi nu mu demee?
Non, lu rafet rek. Kon ku rafet rek, ku ma xam maanaam xamoo ma ci ay. Man bu ma bëggee dem écurie ba, damaa toog waxtaan ak ñi ma war a waxtaanal rek, xam nga. Ah, ñu koose ma loo xam ne tamit moo nekk seen xol, ma jàppal leen loolu. Loolu kese la. Wax dëgg fa Yàlla, aw maag foofu kenn problème, wax dëgg fa Yàlla.
Mais dafa mel ni daal gisoo woon sa bopp ci écurie Ngoundiane bi, loolu moo waral sa jóge foofu.
Sama bopp ci écurie bi.
Mais boo nekkee foofu di fa amoo combat, di entraîner amoo combat, loolu mooy gis ma fa sama bopp.
Mën nga faa nekk, xam nga ne comme li nga wax rek, boo fa nekkee amoo combat, kon yow mbër bëre lañ wax. Boo nekkee ci écurie te bëre woo, da ngay saase beneen écurie, du noonu? Loolu la rek, mais nekkul dara. Man écurie Bawol yi fii yëpp laay contact. Suñu écurie bi fii, Tafatine day ñëw contact, day dem écurie Ngoundiane contact, écurie yëpp lay wër contact. Bawol sans frontière bi moom, wax dëgg fa Yàlla, amuñu ci xel ñaar. Ñëpp ñu ngi jàppalante seen biir.
Tey jii nii bu ñu bëggoon xam mbëru Ngoundiane yi, kan nga ci gën a jegeyante, maanaam sa xarit cause ki nga xamante ne kii mën nga ne sa doomu ndey la, kan la ci ñoom?
Ñëpp, ñëpp laa amal jàmm, yaa ngi dégg, parce que mënuñoo bokk téere bi di liggéey nga ne kii mooy sama xarit, kee du sama xarit. Ñëpp laa amal jàmm. Yàlla xam na ne ku ma ci dajal da ngay foog ne ñoo bokk benn lal bi ñuy fanaan. Man noonu laay bundee.
Mais du ñàkkul koo xamante ne moo la gën a jege. Ku nekk am na xarit.
Mais nit ku nekk am na xarit, mais lépp lu may dund ak kee dama koy dund ak keneen ki. Yàlla xam na ko, awma ci xel ñaar, parce que ñoo yaroondoo, ñoo magandoo.
Nan nga gisee làmb Ngoundiane? Làmb Ngoundiane nan nga ko gisee? Mën nañ ko jël exemple ci yow mi toog fii nii li ngay bañ a dégg ne da nga raar, dañuy bëre ba ñu ne waajaa ngi ñu ngi ci kaw, ngeen xeexee rek toog, dematoo leen fenn, kenn xamul lan moo leen di téye. Yow nag dégg for nañ ci yow ba ñu ne yow làmb ji farataaloo ko, sa liggéey nga gën a jox prix kii ak ka làmb bi. Loo ñu mën a wax ci loolu? Maanaam yow làmb bi da nga ko kii daal, da nga ko def comme genre ay su ma amee combat dem bëri, su ma amul combat pare na noonu, concentré wu trop ci sa liggéey. Lu waral loolu?
Xam nga ne dañ ne maanaam Maxi Mbargane boo ko mosaan déglu, xam nga lan la lay wax? Mbër yi dee leen bëre di ci boole seen liggéey. Yaa ngi dégg? Mbër yor ko dafa métti ci kër de. Yaa ngi dégg? Man dama nekk nit koo xam ne maanaam bu ma la seet see nga may ma xaalis sax dama fay rusa demaat. Man liggéey rek lañ ma xàmmee, Dóor waar booy loolu lañ may wooyee, Dóor waar. Loolu rek laa xam, Yàlla xam na ko. Boo mbëri Ngoundiane yi ngay wax tamit, maanaam seen bëre sooxe na, maanaam ñàkki jàppale la rek, ñàkki jàppale rek. Bu ñu amee jàppale telewuñ dara, mën nañ bëre, mën nañ xeex.
En parlant de jàppale boobu noonu, est-ce que yow am nga jàppale bu baax a baax, wala yaa ngi ñeneen yéen a yem rek ñi naan amuñu jàppale? Loolu moom dañ koy dégg ci mbëru Ngoundiane yu bëri, amuñu jàppale, amuñu jàppale. Yow yaa ngi am jàppale wala?
Xam nga àddina dafa doy waar. Maanaam da ngay door jantal meer, nga doon góor Yàlla di ñefel sa bopp ba Yàlla ñëw nga xam ne lii maa ko liggéeyal sama bopp. Nit ñi buñ ñëwee ñu xam ne yow gis nañ sa liggéey rafet na, nga jàppe leen comme ni sa bopp rek. Noonu mooy àddina.
Mais làmb tey tollatul foo xamante ne kenn yow li ngay liggéey kese mën na la jàppale. Làmb laajul benn loxo, dafa laaj fukki loxo, kii ñëw jàpp, kii ñëw jàpp, parce que li mu laaj moo bëri ci financement.
Déggoo ma, buñ ma fayoon ay millions sax, buñ ma jàppalee damay jël. Yaa ngi dégg? Maanaam lamb, jàppale lamb du doy. Yaa ngi dégg? Mais balaa ñu lay jàppale da ngay jàppale sa bopp. Looloo tax may liggéey. Yaa ngi dégg? Parce que tamit nga bëgg a def dara sa waay nga xaar ki la war a jox, xam nga loolu day tardé daal. Il est temps maanaam nga dem liggéeyal amal sa bopp daal. Yàlla xam na ne man bu ma amee combat, saa yu ma jëlee avance, xamal ne maanaam am naa 400 000 wala 500 000 yoo xam ne maanaam du ma am problème ci combat bi, waaw.
Yaa ma gën a xam.
Loolu daal moo tax nga gën a farataal liggéey, mais mën nga boole ñaari te benn du ci sooxe, mais dafa mel ni yow li sa lamb ji dafa sooxe, parce que tamit raar bi kii na muy loolu noonu daal.
Non, lamb ji xam nga ne Yàlla mooy maye. Boo xoolee sa baaraam yi rek, maanaam nga xam ne warseg bokkul. Kenn ku nekk sa warseg. Da ngay nekk champion, bëre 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 ba ñëpp xam la, nga yer benn booy bu ndaw muy def ay preuve ba jël roi des arènes. Kon loolu moo la war a xam ne maanaam maye Yàlla maanaam dépendarul maanaam ci liggéey kese, mais li la war daal def ko.
Macha Allah, am na solo. Boo defee li la war, da nga nan la def li la war baax na. Léegi ba tey ñu bëggoon continuer yegg si tey jii mbër yi nga xamante ne ñoo nekk Ngoundiane, nekk ay jeunes door a débuté di entraîner, mais am combat bi demeewul noonu tey jii nii, lan ban bu amoon tey benn conseil boo xam ne da nga leen koy jox, lan lay doon? Parce que ay xale lañ door a door, bëgg nañ toll fi nga xamante ne tey jii foofu ngeen toll, yéen ñi nekk seeni ay mag. Ban conseil ngay jox xale yooyu tey?
Xale yooyu ngay xam ne dañuy soog a débuté te bëgg nañ lamb bu baax, nañ jege ñoo xam ne dañoo bëgg lamb. Boo jegee koo xam ne dafa bëgg lamb, yaa ngi dégg, ak koo xam ne maanaam lu muy lijjante ci lamb bari na, loolu ñooñu mën nañoo am saas. Mais pas maanaam maa ngi ci écurie rek, maa ngi entraîné, am naa doole, dinaa bëre. Gis nga écurie boo dem, boo demee écurie Ngoundiane, am na yeneen écurie yoo xam ne am na ponkol yoo xam ne ñu nga fa mosuñoo bëre seen premier combat. Yàlla xam na ko, ñii li may wax xam nañ ko. Écurie yëpp laa lay wax, écurie boo dem da ngay gis booy bu ndaw bu bëre ay sept combat, huit combat, am na ku ko ëpp doole fuuf, daq ko bëre, mu ngi ci écurie bi, mënta am seen premier combat. Moo tax ma ne la lamb maanaam warseg la, da nga koy dox wax ko bu Yàlla ñëw.
Tey lan nga leen di wax? Ñu yow da nga ne ñu jege koo xam ne dafa am dafa bëgg làmb wala nag comme ñan? Est-ce que tey jii Ngoundiane am na ñooñu nga xamante ne tey jii leer na leen ñii buñ leen jegee li ñu bëgg ci làmb mën nañ ko am, comme ñan c'est tellement?
Mais ñu jege làmb mooy maanaam ñi nga xam ne mooy promoteur yi, ak ñoo xam ne dañoo jege promoteur yi, ak nit say nit yoo xam ne maanaam dañoo jege ñi xam lam, loolu la. Mais gars yu bari da ngay bëre premier combat, gars yi ne la champion nga, di nga jàll, ñooñu di la naan champion la, champion nga, duñ la wutal yoon boo xam ne maanaam mën nga cee jaar, xam nga, ba dimbale say waajur. Man nga am nga ñaan, man nga bëre, mais ku la tegalul nooy amee xaalis? Doo am xaalis. Da ngay wut maanaam ñi nga xam ne maanaam jege nañ làmb, ñu dimbale la ci làmb ji, loolu kese la.
Macha Allah, am na solo. Kon da nga leen di conseiller maanaam ñu jege ñi nga xamante ne xam nañ làmb te bëgg nañ làmb bu baax a baax. Yoon bi ñu nekk nii, jàpp nga ne baax na?
Yoon bi ngeen nekk nii bañ a ka baax na kay, bañ a ka baax. Ah, yow loolu ngay wax ndànk baax na de. Dama leen di wax rek ngeen gën a góorgóorlu, bañ a tayal, bañ a xeeb dara. Xale bu ndaw sax bu leen waxee maanaam lii laa bëgg, defal leen ko, parce que mën naa am seen warseg, mën naa jaare foofu maanaam bu ngeen doon li ngeen war a doon. Te wax dëgg fa Yàlla, lu ngeen dugal dama koy seetaan, damay abonné seen lépp. Wax dëgg, lépp lu ngeen dugal gis naa ko. Vraiment liggéey bi rafet na trop. Maa leen di ñaanal, xam nga, seen TV bi gën a yokku ba doon télé, ba kenn ku ne ku nekk sa warseg maanaam nga jël ko ci. Loolu laa leen di ñaanal daal.
Macha Allah, am na solo. Yegg si instant bi ñu ngi ci jeexantalu émission bi. Yegg si, ma bëggoon xam instant yi, comme ni nga toogoon nii raar ñëwoo bëre, am na say fans lu ñuy xaar ci yow, nga ñëwaat gën a taxaw, am combat daan, loolu la ñuy xaar ci yow instant yi. Est-ce que yaay loolu yaa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, yaa ngi koy liggéey di ko travailler, xam ne yow boo ñëwaatee dafa war a tàng jër?
Xam nga ne comme li ma la wax sànq, man sama ñàkk a bëre maanaam nekkul ci waa écurie bi wala leneen la de. Gis nga, man bu ma pare woon tey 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 ne John damaa bëgg combat, damay dem bëre ji, waaw. Mais du lépp lañ mën a wax daal.
Est-ce que pare nga mix? Su ma la déggee ni ngay waxee, dafa mel ni pare woo moom.
Laa lay wax, nee naa la maanaam du lépp lañ mën a wax.
Xam naa man waxoo ma, mais xam naa. Est-ce que du da nga xaw a faible mystiquement? Parce que loolu dégg nañ ko, gars yi di ko wax. Yegsil amul mystique, amul galaaj, amul. Est-ce que xam nga ne galaaj dafa bokk ci mbër?
Ñaan xoolal, man ngaa dem ci sëriñ ji gën a aay, laa lay wax, seen rawaan yi bu àndulee, Yàlla xam ne du la jariñ.
Mais du ñàkk ñoo xamante ne seen rawaan yi ànd nañ, nga dem foofu wut ay bagage.
Nga wax da ngay lambatu. Man du ma la fende, bu ma amee combat du ma yem ci benn sëriñ fii ba Casamance ba nu ma ko. Maanaam man maay saaru nit koo xam ne maanaam dama bañ gàcci. Yàlla xam na ko, lambu lu le ma la ma jaral. Bu ma amee combat fu ne laay dem, du ma la fen. Du question ne maanaam comme li ma la expliqué sànq rek. Du mën a wax daal, mais man lambu amul lu ma jaralul, parce que defet dafa métti. Balaa nga koy xam nga am ko ba toog sa kër, ngay xam ne defet dafa métti. Moo tax boo amee combat da nga koo war a jox cër bu moom. Barki Sëñ Bamba, bu ma amee combat damay contact ba sa waay ne ma yow da ngay daan, parce que damay liggéey.
Yàlla xam na ko.
Kon gars yi naan Yeksil amul taxawul mystiquement, ñooñu dañoo xamuñu lu ñuy wax.
Non, ñooñu waxuñ la loolu, yow yaa ñëw ak sa question.
Non si, yow nee nañ taxawoo mystiquement, loolu du créé wu ma ko de.
Déglu ko fii, booy dëkk Ngunjaan damay dox sax ñu ma Yeksil xanaa doo jeex.
Doo jeex maanaam?
Xanaa Yeksil doo jeex. Maanaam
ñàkk a jeex, ñàkk, waaw, ñàkk a jeex ci entraînement la, mais nekkul ci mystiquement. Gala cinq gala du 10 kilo, du 10 kilo nit.
Boo ko doon lim doo ma ci génne.
Si waxuñu entraînement de.
Ah, lan mooy indi doole?
Ah, entraînement mooy indi doole. Ñun mystique la ñu wax, mystique maanaam gàllaaj sotteeku takk ndigg ba mu fees, loxo yi fees.
Léegi ba nga waxee.
Dama la ne mystiquement.
Waaw, mystiquement, mystiquement.
Waaw, dañu taxawoo mystiquement, loolu laa la wax.
Non, déggoo ma ne la maanaam du lépp lañ mën a wax, mais bu ma bëggoon combat léegi dañ ma koy jox. Wala déggoo ko?
Dégg naa nga ne boobu Non, non.
Maa bëgg a balaame rek. Ma jaxase lu wax loo xam ne mooy loolu.
Non, dégg naa la nga ne, non, déglu, dégg naa la yow nga ne ah boo bëggoon combat tey ci yow la des, da ngay am combat. Mais man ma ne la, mais da nga ne du lépp la ñu mën a wax. Ma ne la yow waxoo ma, mais xam naa, xam nga la mooy problème bi, da nga parewul mystiquement, da nga yow sa yaram dafa laaj, sa yaram dafa laaj defaru door a ñëw.
Seereer kaale mo nanang tig tig taxin nanange layonga paax.
Yow nanang tig tig taxin te kon pare a furo, mais si nangul ne yow pare goo, ñu mën na la, ñëpp mën nañ la bàyyi nga dem préparé ba pare ñëwaat.
Ñàkk a pare, mais doomu aadama da ngay tollu période boo xam ne maanaam doo nekk normal quoi. Loolu day laaj yow da ngay xëy sax ne suba damay xëy, nga xëy maanaam la nga doon wax defoo ko, nga tëdd sa kër ndax sa yaram yi laajul loolu. Loolu la rek.
Waaw, kon loolu la. En tout cas daal yow yaa jàpp loolu, mais ñun jàpp nañ ne Yeksil dafa laaj sangat, dafa laaj defaruwaat, dafa laaj takkaat ngem bu changé lépp ñëwaat.
Ma sangu.
Non, maa ngi non mooy pare.
Man maa la wax leen nag, mbër bu am korale laa.
Maanaam?
Bu ma jëflanteel man danga may woo sax, Yàlla xam na ko, duñ jote xaalis, duñ jote leneen ak leneen.
Sëriñ yi.
Day dem bu maanaam famille la, famille lay doon sama digganteeg yow. Bu may dem comme ni may dem suñu dëkk laay def, jindi sari ca yóbbaale ma wax la ko, barki Sëñ Bamba.
Kon mën nañ jàpp ne moom ci li mu wax pare na mystiquement, mais am dafa am leneen loo xamante ne moo ko téye, mais mënu ko wax. Ah ok, waaw, baax na ba tey baax na. Kon mbëri mën nañ toog dalal seen xel, xam ne ñëwagoo parce que yow pareegoo pour ñëw daal.
Loolu la nag, yaa ma gën a xam.
Pareegoo pour ñëw.
Ah non, man saa yu àggee lu jot daal yomb, yaa ma gën a xam.
Kon baax na.